الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi ñëwaat comme ni ñu ko xamee rek, di continuer si ci safahaat min taarix Sénégal après al usur. Jéggi woon albaabul awwal, muy bunt bu mag bi, ak i fusuulam ak i mabaaxisam, ba duggoon ci albaab saani, ba jëloon alfaslul awwal, traité nañ ko ba mu jeex, bañ egsi ci alfaslu saani, ba duggoon ci almabxas al awwal, muy gëstu bu njëkk bi nga xam ne ci lañ doon wax yan élément ñoo tax tubaab bi domine suñu maam yi. Fa lañ tolloon ba egsi woon ci David Diop. Su ko defee, coono bu métti bi moo puus borom plume yi ñu jël seen plume, ku dem nekk David Diop, nga xam ne Daouda Diop, nga xam ne mi ngi gën a siiw ci David Diop, moom daal di bind Afrique mon Afrique. Moom ci biir livre bi, soo ko xoolee, yaraa dafa gis ni an al islal al jinsi aw taasub al lawni huwa lawxa al raisiya allati tulaxisu ala awjuhiha fikrat al istimar. Moom nee na an al islal al jinsi, liñ tuddee, waaw, moom David dafa gis ne, yaraa dafa gis ne an al islal al jinsi, liñ tuddee humiliation sexuelle, nga xam ni mooy daanaka xeetu racisme ci wàllu xeet, boddi konte ci wàllu xeet, mooy al islal al jinsi, aw taasub al lawni, wala côté couleur, racisme de couleur, huwa al lawxa raisiya, mooy tableau principal alati bi nga xam ni talaxasa moo nekk ala awjuhiha, tulaxisu ala awjuhiha, nga xam ni façon yooyu yëpp mi ngi lëmasu, mooy moo lëmasu fikratul istimar ci xalaatu colonialiste yi. David Diop dafa gis ne façon humiliation, façon racisme de couleur, loolu bokk na ci nga xam ni moo laxasu ci seen xalaat ñoom, moo leen indil mbañeel gi, moo leen indil xeebal ci wàllu Afrique. Loolu la David Diop gis. Fa yaqul, moo tax mu wax ci Afrique mon Afrique ni laqad qatala rajulul abyad abi, laqad qatala, rey na, rajulul abyad, tubaab bi, abi, sama wayjur bu góor. Wa kaana abi faxuran, te pourtant sama papa nekkoon na ku amoon succès. Wa qad ixtasaba rajul al abyad ummi, tubaab bi fëkk na, ñëw na. Ixtisaab mooy nga kii ci jigéen, maanaam violé. Wa qad ixtasaba rajul al abyad ummi, tubaab bi violé na suma yaay. Wa kaanat ummi jamilatan, te pourtant suma yaay rafetoon. Laqad qassama zahra axi taxta ashiati shamsi fi turuqaat, weer na sama frère bés ndiggam ci tàngaayu jant bi ci digg mbedd mi. Wa kaana axi qawiyan, te pourtant sama frère bari woon doole. Iltafata ilayya rajulul abyad, xale laa de, waaye tubaab bi dafa gestu. Iltafata ilayya, gestu na ma, rajulul abyad, tubaab bi. Wa madda ilayya yadayhi, mu tàllal ma ñaari loxoom. Ma xool loxo ya, mu laxata tey ni Ma nga taq rëpp bi dimaa i suut, ci deretu nit ñu ñuul. Ndeysaan, mi ngoog. Wa fi sawti Seydil Amir, yëguñ lu dul ki nga xam ne moo leen ñilif yëkkati kàddoom, siyaax biya, yuuxuma, gëdd ma. Yëguma lu dul dama toog ba dégg baatu ki nga xam ne moo jiite woon, moo leen jiite woon, gëdd ma ni: "Hayya ayyuhal xaadim ilayya." Surgo bu bon bi wala mbindaan mi, ñëwal uy si ma. Hayya ayyuhal xaadim, préparel yow nit ku ñuul ki, ilayya, uy si ma, bi kursi yi, indil ma sama chaise, wa min safatan, indil ma charbet bi, wa maa, indil ma ndox ma raxasu. Lan la ma doon demandé? Parce que boobu loxo yaa ngi taq ripp ak deretu africain. Dafay Jóob ni saytara al ixtilaal al europi, tubaab bi day colonisé na ala ardi Sénégal, Sénégal bi kulli quwaahu, ak lu mu amoon ci kattan, wa bi aliyatil mutatawira. Waaw, non, voilà, kooku moom man la. Su ko defee foofu la David Diop amoon wane ni bi mu ko gëddee, daf ne ko, dafa ñëw tàllal ko loxo bi, ginnaaw bi mu reyee baayam, ginnaaw bi mu toroxalee magam, ginnaaw bi mu toroxalee yaayam, xool ko muy xale, mu gëdd ko, yëkkati kàddoom ni ko: "Jox ma sarbet bi, ndox mi kii pour mu raxasu." Foofu la David Diop em. Soo xoolee ci, nuñ koy waxee sax, Afrique mon Afrique, incha Allah. Maa ngi ko xoolee nag ci côté arabe bi nga xam ni muy soo demee ci Afrique, Ifriqiya lil ifriqiyin, Afrique c'est pour les Africains. Foofu laa jëlee tradition bi, mi ngoog. Su ko defee ma ne nag kon man maa wax ma ne saytara al ixtilaal al europi ala ardi Sénégal. Kon mën nañu wax ni tubaab bi dominé na suufu Sénégal bi kulli quwaahu, ak li mu amoon ci kàttan, wa bil aliyaati mutatawira, ak njumtuwaayam yu moderne. Fa qatalu minha, ngànnaay yooyu ci leen reye Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob fii Deqale, ca Deqale, am 1886, ci 1886. Njumtuwaay yooyu ci leen reye Mamadou Lamine Dramé, ci leen reye Sonkari Yeri Camara, ci leen reye Ibrahima Ndiaye, ci leen reye suñuy ponkal yi nga xamee ni dañoo taxawoon di résister, ñi nga xam dañoo taxawoon di résister ngir garder seen teraanga ak teraangay réew mi ak teraangay islam. Mi ngoog. Su ko defee du ñàkk a wax ne min haasihi saytarati faransiya, domination bi nga xam ne moom la ñu français yi dominé, moo leen may pouvoir u nafaw, ñu exilé kullan ku mën a doon min jaddina Cheikh Ahmed Bamba Mbàkke. Cheikh Ahmed Bamba Mbàkke ci lañ ko exilé, yóbbu ko Gabon, yóbbu ko feneen. Amuñ ci moom wa Cheikh Ali Diop, sëriñ bi ñu tuddee Ali Diop, ci lañ ko exilé, wa Cheikh Mar Paate Gueye ci lañ ko exilé, ak sëriñ Mamadou Seck ci lañ ko exilé, ak sëriñ Mbar Dolo ci lañ leen exilé. Ñii ma wax nii, muy Cheikh Ahmed Bamba Mbàkke, muy Ali Diop, muy Mar Paate Gueye ak Mamadou Seck ak Cheikh Mbar Dolo, ñii ñëpp ñu ngi leen exilé, yóbbu leen ila ardi Gabon. Ñii ñëpp dañ leen exilé, yóbbu leen Gabon. Wa Cheikh Mamour Diop, sëriñ Mamour Diop, wa Cheikh Mahmoud Aaj ak sëriñ Mamour Mahmoud Aaj, wa Cheikh Ali Kebe ak sëriñ Ali Kebe, wa Cheikh Kumba Fall ak sëriñ Kumba Fall, wa Cheikh Madiop Aram ak sëriñ Madiop Aram, wa Cheikh Sapenda ak Cheikh Sapenda. Ñii ma lim ñëpp dañ leen exilé ila badiyati Casamance, yóbbu leen ca àllu Casamance ba fii junubi Sénégal, nga xam ne mu ngi ci sud Sénégal. Lii mooy seen liggéey, di jël nit ñi di leen exilé. Wa xaasaru, Ci lañ encerclé a Cheikh Limaamu Laay, Limaamu Laay bu Yoof. Wa haddadu, ci lañ doon menacé a Cheikh Alhaji Malick Sy, Maam Alhaji Malick, aksar min marra, du benn du ñaar, ma al izaaj al mutawasil, ànd ak bundu xataal bu amul àpp. Wa nafaw, ci lañ moo taxoon ci lañ exilé woon a Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass, Maam Abdoulaye Niass, ila Gambia, jëme ko Gambi, li fatratin qasira, mu toog fa diir bu gàtt. Kon wala ajli haasihi al afaal al ajramiya ijramiya, yii façon jëfinu njaay àll, kaana tax na nekkoon na al amru, mbir mi, saaban, lu jafe, ala saabi Sénégal yi ajma, ci kuy sénégalais. Vraiment yii façon crime tax na sénégalais sonnoon nañ. Ma annahum min, maa ngi def min annahum, mais ma ala ma annahum, ànd ak ñoom ngoog, ma ala du min. Ma annahum, te kat ñoom, asxaabul ard, ñoo moom suuf si. Wal jadir bi zikr, li jara wax, anna haasihi al muxaawalaat kulluha, façon essai yi yëpp, kaana waraaha, li nekkoon ci ginnaaw, hadafu tamsi huwiyaatil muwatinin, mooy jéem a far identification waa réew mi, far seen identité, identification, ba wane ni ñoom tekkuñ dara. Waaye wa tamsi maalimi diin al islami, faraale symbole islamique al hanif fii àddi Sénégal. Ñaar yooyu bokk na ci li nga xam ne taxoon nañ leen jóg, fexe ba africains yi duñ tekki dara, ñu wane ni duñ tus, amuñ démb histoire, xam amuñoon civilisation, ak tas diine ji ba ñu nekk maanaam ay yeneen. Lakin zalika, waaye seen objectif boobu ba abil fashal, échec na, xëy su baqiya al islam, ndax islam des na nibraasan, nekk lamp buy niit fii àddi Sénégal, ci suufu Sénégal, yostadaa u ñu ciy niitu. Kon kii moo nekkoon 48e leçon. Su ñëwaatee, incha Allah, dugg ci 49e leçon. Kon ñu ngi am fii ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.